Mbokku internetu Iba Kane TV, ñoo ngi toog ak le grand champion Ousmane Diop, le champion de Thiaroye-sur-Mer. Ñu ñëw seet si ko nag tey, waxtaan spécial Modou Lo bi nga xam ne moo war a mën a bëre, mooy war a bëre ak Boy Niang le lundi 1er janvier 2024. Tey nag ñu bëgg benn analyse technique, force et faiblesse ñaari mbër yi, favori bi, nan la gisee combat bi. Donc tey tànk yooyu moo tax ñu jóg. Ah Ousmane Diop, maa ngi lay nuyu.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy. Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Ñu ngi nuyu Sénégal gépp, di nuyu monde entier gépp, ñu ngi leen di nuyu, surtout waa làmb. Di nuyu tamit surtout waa Thiaré gi daal, ñu ngi leen di nuyu.
Événement moo ñu fi andi, muy Modou Lo ak Boy Niang. Mosoo bëre ak ñoom parce que yaa leen jiitu. Mais boo Modou Lo dafa mel ni xawoon ngeen bokk campagne. Parce que boo bëree ak Balla Gaye rek waroon nga mën a bëre ak Modou Lo. Lu tax bëre woo ak Modou Lo?
Yàlla moo ko dogalul. Yàlla moo ko dogalul, ndax sunu kalaaf bi mujjee bëree, man ak Kayre ak Zallo ak Cheikh Diop, jëm si Yàlla ko Yàlla yërëm. Kalaaf boobu ku ci génn rek moo waroon daje kalaafu ñoom Modou Lo. Far Yàlla Kayre génn dajeeg Modou Lo.
Kayre génn dajeeg Modou Mosoon nga bëgg bëre ak Modou Lo?
Mais bu fekkoon maay génn, maay dajeeg Modou Lo.
Wala moom Modou Lo moo bëggoon bëre ak yow?
Non, man maa bëggoon a bëre ak Modou Lo. Man damay bëgg a bëre ku mën a bëre.
Ku mën a bëre.
Ku mën a bëre, damay sawar di bëre ak moom. Parce que boo dee bëre ku mën a bëre, amateur dañuy kontaan. Ndax da ngay teg di teggi, teg di teggi.
Kon Modou Lo ku mën a bëre la.
Non, ndaanaan la moom, wax dëgg Yàlla moom. Nit moom loo ko bañ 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 wala loo ko farulu farulu, war ngaa xam ne kii ndaanaan
Kon ñu xuus si combat boobu. Modou Lo la mooy force am?
Non, Modou Lo moom force mi dafa bari, parce que benn mooy ragalul. Ñaar mooy néewul doole. Ndax jëmmam jooju nga gis noonu, tey jii luur yi ci kaw, am na ñoo xam ne ëpp ñu ko si doole. Te dafa am atu boobu. Dafa am atu boo xam ne fu dëgg Yàlla luur yi ci kaw, am na ñoo xam ne ëpp ñu ko si doole, ndax ku xeeb bindam da ngay nax sa bopp.
Dëgg la.
Te Modou Lo, ñetteel ba moo di ndaanaanu bërikat la.
Dëgg la.
Ndax damay toog di waxtaan ak gars yi, may leen Modou Lo même boo leen dee bëre ba dem ba sukkat deux appuis wala trois appuis, mi ngi xeex ak yow ci suuf.
Day bëre di xeex.
Day bëri di xeex, te xeexam dafa bon, ndax même boo leen nee runkum jëm suuf, deux appuis, trois appuis sax ma ngay gis fu mu borox ndoloo ab arrêt pour nga mën a bàyyi mu mën a def action pour daal la. Non, mais moom ndaanaa ni bërikat la moom, waaw.
Force yi toujours si wàllu bëri bi, lan nga si gën a jàngataat?
Non, force bi moom mooy Modou Lo chaque jour saa bu arbitre ne fër, day taxaw xool mbër mi lan la indi. Su mbër mi attaqué, sànni arrêt wala nangam, mu siggi xool kooku. Su ko ñamee nag, mu xam ne kii tey jii kii ma ñam nii, bu ma ko toppee naa ko daan. Comme tey exemple tey jii bi ko amaanee arrêt tëf, dafa arrière.
Dafa arrière.
Bi ko amaa attaqué tey, dafa xeexeexu mbedd, amaa jël ku arrière daw, mu dàq ko. Parce que da cee fort. Da cee fort parce que chaque jour bu la ñemee rek day ñëw.
Day ñëw.
Moom fu kurpeñ dale sa kanam rek, moom xam na ni kurpeñ bi dal day ñëw.
Day ñëw.
Waaw.
Ah, bal bagaar bi def si fort.
Non, bagaar da cee fort. Mën naa xeex. Mën naa bëre. Te dafa am sañ-sañ. Am sañ-sañ moo ko yóbbu fii mu nekk. Ndax boo xoolee taayam tey ak siwul woon fii.
Ak siwul woon
Mais sañ-sañam moo ko indi fii ak mën a bëre.
Dama gis muy bëre suuf.
Non, moom lay bëre. Booy xool entraînement am sax, chaque jour bëre suuf lay bëre. Boo seetloo entraînement am, chaque jour bëre suuf lay bëre, ndax yàgg-yàgg si suuf la ñuy bëre see. Ci kaw Non, ci kaw dañuy xeex rek.
Moo tax chaque jour si suuf rek laa gis.
Mais bu ne rungu rek, chaque jour Modou Lo mi ngi bëgg chaque jour féete nit suuf. Moom saa bu féetee suuf rek day bëre.
Day bëre.
Yow tamit boo dee bëre kat, foog nga bëre, ndax fam lay àgg moo tax te ku tiit bëre.
Dëgg la.
Mais Modou ku ko am da ngay xam ne am nga client ak ku mënti doon tamit. Dafa dëgg Yàlla, waaw.
Pourtant wax nga dëgg, kon Paul Maurice suuf la.
Waaw.
Kon Papa Sow moo ngi si suuf di bëre. Kon Balla Gaye si suuf.
Mais noonu la. Ci yëpp ci suuf lay bëre.
Eumeu Sène si suuf.
Non, bërekat la yow tamit.
Laay Ousmane, man loolu seetlu ma ko woon.
Non, gars yi dañ dul seetlu làmb. Xam nga nee naa la am na ñoo xam ne tey dañoo teel, dañoo dugg ni ci làmb nii rek.
Dëgg la.
Yenn journalistes yi ma baal bëgg a xam bëri, mais ñi topp mbappat yi yàgg ci. Yow jaar nga fu nekk, dem nga Casamance, dem nga fu nekk.
Dëgg la.
Xam nga li nekk ci làmb ji.
Dëgg la.
Mais bu nu seetloo Modou Lo runkumam, lépp ci suuf la.
Waaw. Moom daal suuf si rek lay wut.
Ci suuf la, ñi mu génn wàll gi mu bëreel yëpp ba daal leen ci suuf la.
Kon loolu bokk na si force am.
Non, da cee am force parce que dafa néewul doole. Ndax saa bu ne runkumay booy jëmee suuf am na tànkay am na doole pour mën a flexionner, pour siggi, pour bëriwaat ak yow.
Beneen force, tànk yi. Lu tax Modou Lo boo jàppee tànkam doo ko daan, lan la?
Non, xam nga da ngay gis mbër yi léegi dañuy chargé seen kaw ba mu diis. Seen tànk yi ku leen ni runkum ñu daanu. Wala koo ci dóor mu daanu, tànk yaa néew doole. Mais Modou tànk yi boo ko xoolee, kenn ëpp ko doole tànk. Tànk yi dafa am doole. Ba pare dafa mën a tànk.
Te chaque jour doo gis nit rek daw jëw jël tànkam.
Waaw.
Dala koy nëbb ba nga xaru ca. Mu bàyyi la ak moom.
Dala koy sexal.
Dala koy sexal. Mais dafa gëm tànkaam boobu, nit mënu ko cee daan. Te gisagoo ko ci daan.
Gisaguma ko.
Non, doo ko gaaw a Non, doo ko gaaw a gis.
Eumeu Sène essayé na ko. Yow boo jotoon tànk Eumeu Sène Modou Lo yooyu, jamono bi ngay nekk dëgg.
Waaw, bu boobaa dinaa xam nan laay bëree moom ba daan ko ci tànkam.
Ah.
Mais xam nga dafa am ñoo xam dañ naan këfi tànk daw.
Daw.
Moom loolu da koy bëgg.
Waaw.
Te boo ko forcé mu mbotti la. Mais am na ñoo xam dañuy gàddu tànk képp ko.
Waaw.
Pour ngemb la, pour yëkkati la. Mais nit boo gàddoo tànkam pour yëkkati ko day diis.
Day diis.
Dafa am foo xam ne yow ak moom. Foog nga tegal ko chaise wala nga sukkar bi ko.
Waaw.
Wala nga am noo ko kalee ci ay tànkaam.
Dëgg.
Ndax articulation mooy bëri. Yaram mu bëri bëriwul.
Dëgg la.
Lépp luy lemu rek mooy bëri. Te day bëri loolu.
Day bëre loolu. Kon daal mën nañ jàpp si force Modou Lo bagaar.
Bagaar.
Mëne na ko.
Mën a bëri.
Bëre suuf.
Bëri suuf mën na ko.
Bëre tànk.
Mën na ko.
Jàppoo.
Mën na ko. Te am na kàttan gi. Maa ngi ci suba ay 6 heures du matin bi ma xëyee.
Waaw.
Maa ne benn copain li ma gis Modou Lo di entraîner. Du ma ni nit ëpp na ko doole de, mais du yomb.
Du yomb.
Ndax maa ngi seetaan ay vidéo am entraînement am.
Waaw.
Te damaa xam ne li muy def am na boo yoo xam ne ku leen ko doon defloo tey ji duñ ko def.
Duñ ko def.
Te làmba ji da kaa jaral.
Ko jaral.
Ko jaral, jaral na ko lool.
Ah. Léegi ñu ñëw si faiblesse Modou Lo. Modou Lo lan la tële? Am na lu mu tële moom.
Xam nga Waaw, non, xam nga Modou Lo li muy tëlee.
Xanaa il n'est pas complet à 100%. Waaw.
Mooy comme ni Balla Gaye di bagaar rek moom ñëw jaxase ko.
Jaxasoo da koy déranger.
Bëggul jaxasoo kurpeñ ñu ngàdd kërëb kërëb, xam nga Balla Gaye du ko may temps.
Waaw.
Te Modou Lo dafa bëgg chaque jour ku koy may temps. Modou Lo ku ko may temps rek yaa ngi ci erreur. Ndax day calcul. Bopp bi dafa neex macha allah. Mais Balla Gaye nag du ko may temps boobu. Day ñëw xam ne kii.
Waaw.
Bërekat doo ko may mu xalaat. Ndax boo ko mayee mu xalaat mën na laa def musiba. Foog nga jëm paak perturbé mu xaw a jaxasoo.
Kon moom boo ko perturbé mu jaxasoo.
Non, boo ko perturbé mën naa jaxasoo. Mais ci kaw tamit nga ñeme ko. Mais boo ko ñemewul doo ko perturbé.
Kon yow faiblesse boobu rek nga gis si moom.
Non, moom kese laa gis ci moom, mais leneen loo xam ci moom mooy ndaanaan la.
Ndaanaan la. Ñu xuus si Boy Niang 2, la mooy force Boy Niang 2?
Non, Boy Niang dafa mën a calcul ci biir làmb. Ndax dafa yeew te dafa jàng.
Dafa mën a calcul.
Mën a calcul.
Mais sànq ne mu ne Modou Lo daa mën a calcul.
Dafa mën a calcul.
Waaw.
Boy Niang dafa mën a calcul.
Kon Boy Niang dafa mën a calcul.
Mën a calcul ndax ci ay ndaxtu chaque jour da koy wax boppam naan ci ay ndaxtu bu ñu demee mën ak yow ci ndaxtu.
Mu nax la si
ndaxtu bëri mu nax la ci ndaxtu bëri. Dafa mën a calcul te ci biir calcul yam lépp. Am na loo xam ne boo ko mayee dootoo ko tollanti ndax buy xeex day xool yow bi muy xeexal nag boo gëmmee dootoo ko tollanti ndax bëri nag ak saa kees ndax bi muy bëri ak saa kees.
Waaw.
Saa kees day dóor di gëmma xoolu ko.
Xoolu ko.
Mais kële chaque jour day jam di xool te am na relance boo xam ne bu la dóoree coup bu daal.
Waaw.
Su la jàppee mën nga am sens doo jàpp ndax dafa am wet.
Dafa am wet.
Dafa am wet te ñoom ñaar daal maanaam booy calculer li nekk ci kële nekk na ci kii.
Waaw.
Parce que kii tamit mën na tànk.
Waaw.
Te mën naa bëre. Te ragalul.
Dëgg la.
Ndax booy ñaar tànkam yi ni mu toll noonu.
Waaw.
Doole jekk ëpp ci tànk yi te wóolu nay tànkaam. Te c'est la première fois xanaa nga gis Boy Niang songu mbër ci tànk muy Balla Gaye. Ñi si des ñëpp kum ci fàq xëcc la.
Waaw.
Wala kum ci téye sa ngemb. Dafa am nu muy bëreeg yow ci ay ndaxtu. Ci ay loxo. Ndax loxo yi day bëri ndax dafa am relance loxo.
Loxo yi day bëri.
Loxo yi day bëri. Te tànk yi gisoo gum ci yaatalagul.
Te gis naa mu am mole.
Non si. Ban nga gis mu gàddu tànku ba tànku Boy Niang?
Gisaguma ko.
Gisoo ko?
Déedéet.
Balla Gaye moo ne ko coppet.
Waaw.
Mu tegaat ko.
Mu tegaat ko.
Doo ko gaaw a gisaat.
Modou Lo mënu ko doon def coppet.
Mën naa nekk.
Waaw.
Mais ci condition yu wóor lay nekk mooy bagaar bu metti ñu jaxasoo ñoom ñaar.
Dëgg la.
Bu ñu jaxasoo ku nekk mën ngaa sàcc sa morom song sa tànku morom.
Dëgg la. Léegi yow nee nga force mu Boy Niang bagaar bi si la day bëree loxo ak lan?
Waaw, non, xam nga Boy Niang tamit ay ndaanaan ak dar.
Waaw. Te daa mun calculer wax nga ko.
Dafa mën a calculer.
Waaw.
Te ñaka dar duñ ko bàyyi mu dem bëre ji.
Mansour Diop.
Mansour Diop Dégol.
Dégol. Cheikh Ndiaye.
Pa Bourkhane Cheikh Niang.
Cheikh Ndiaye.
Cheikh Ndiaye. Ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaawam. Te duñ ko bàyyi duñ ko asalool sa combat.
Dëgg la.
Ndax man nee naa làmba jooju dina bari calcul.
Dina bari calcul.
Te calcul bi bu baree kenn mën naa bañ a daan.
Kenn mën naa bañ a daan, c'est-à-dire day nul.
Mën naa nekk bu calcul baree mu niir ndax Boy Niang tamit bëggul ku koy sëqatal.
Bëggul ku ko attaqué toog ci tànkam direeku comme ni ko Tapha Tine def, bëggul loolu.
Kon loolu ci ay faiblesse am la.
Non, ci faiblesse am la.
Bëggul ku ko
sëqatal.
Bëggul ku ko sëkkatal.
Bëgg na benn benn.
Waaw.
Li Modou Lo bëgg moom la bëgg, ndax Boy Niang tamit ku koy dàq lay wër.
Waaw.
Ku koy dàq lay wër.
Da nga koy dàq mu mel ni ku la ragal.
Boo ko dàqee day mel ni ku la ragal, te bis bu lay këf dootoo ko tollanti. Mais boo toogee say tànk direeku saqatal ko. Di def gauche gauche. Du gaaw a ñëw.
Gauche ngay dóor wala droite?
Gauche gauche wala droite droite rek. Boo ci teg baax na. Tànk ba nga teg daal loxo boobooy dem.
Tànk bi nga teg.
Loxo boobooy dem.
Comme boo tegee droite.
Droite dem.
Boo tegee gauche.
Gauche gauche. Boo toogee say tànk direeku.
Waaw.
Bëggul loolu.
Mais Modou Lo gauche la.
Waaw, ba tey.
Kon Modou Lo gauche la war a xeex ak moom.
Mais pourquoi pas?
Boy Niang droite la de.
Mais ba d'accord.
C'est
Léegi il faut nga calculer ñoom ñaar seeni tànk.
Waaw.
Kii day xeexe gauche, kii day xeexe droite.
Waaw.
Ku ci nekk am nga crochet. Mais crochet du gaaw a jóg tànk runkum amul.
Tànk runkum amul.
Ndax ku si sa beneen loxo jóg, crochet jóg, mën na laa daan. Kon foog laa bëgg am calcul.
Léegi wax nga fooru kii ak faiblesse ku nekk.
Waaw.
Bi nga jàngatee ñoom ñaar, ku gën a mën?
Non, ñoom ay ndaanaan lañu.
Waaw.
Parce que boo xoolee seen parcours.
Waaw.
Xoolal Modou Lo fi mu jógee. Fi mu déparé ba fi mu agsi.
Waaw.
Ña ñoo ko sonal ci làmb?
Balla.
Kese.
Ak Bombardier daan ko.
Ak Bombardier. Te Bombardier mën na noo wax ni chaque jour poids la koy daane.
Waaw.
Ndax Modou Lo day ñeme Bombardier, c'est trop. Boy Niang fan la jógee?
Si Balla, Tapha Tine, Lac de Guiers.
Waaw.
Sa Thiès.
Ñaata defet?
Ñaari defet.
Te ñi ko daan dañ kaa siif, kenn ki da kaa siif.
Lac.
Non, këlee ko siif, ama neex ak siif.
Waaw, ama neex, waaw.
Zos.
Waaw, wax nga dëgg, ama neex da ko siif.
Da ko siif.
Comme Modou Lo dafa war a siif ah Boy Niang.
Mais ñoom ñaar ku siiful sa morom doo ko daan. Làmba ji calcul la par force, kenn mënu ci dara. Coow li li muy bari bari bari, gars yi di bari wax.
Waaw.
Làmba ji calcul la.
Léegi arbitre bi sifflé, wax nga seen force faible, arbitre bi sifflé génn seen diggante dem taxawee na le.
Tekk la ñuy def ñoom ñaar xoolante.
Bu ñu nee tekki une minute, arbitre bu ñëwee avertir la.
Avant ñuy avertir. Ku si nekk mën ngaa xool sa morom.
Waaw.
Am na looy gis, am na loolu gis.
Waaw.
La nga gis bu la sa xel mayee nga dem. Bu la sa xel mayul nga toog.
Léegi supposons ñu léewatoo 2 minutes, arbitre bi ñëw taxaw, après avertir leen. Woowaat leen ñu ñëw.
Bu leen owaatee ñëw, chaque jour dama naan arbitre saa bu avertiree ki gën a bëgg a xaalis mooy attaqué.
Ki gën a bëgg xaalis.
Mooy attaqué.
Ñoom ñaar ko gën a bëgg xaalis? Mais géwal bi daa bëgg xaalis de ca pàccali bi. Ak a bëgg mëning.
Chaque jour daal ma ni leen.
Mais booy boobu gañ ca mëning bi de.
Saa ma toogee ci kaw tribune bi. Bu arbitre commencé avertir ma ne gars yi day xool ki gën a bëgg xaalis mooy avancé.
Mooy avance.
Mooy avancé.
Kon moom man de jàpp naa ne Boy Niang moo gën a bëgg xaalis. Man maa ko wax, man maa ko wax. Sama géwal boobu daa bëgg xaalis de.
Non, mais jour boobu loolu dafa am, jour boobu dañuy calcul ñoom ñaar bu arbitre génnee seen loxo ba avertir leen.
Waaw.
Non, danoo war a daje.
Dañu war a daje.
Danoo war a daje parce que amateurs yi. Danoo soxla combat bi namm ko.
Namm ko.
Di xool ndax roi bi day desaat wala day dem.
Léegi bu ñu dajee.
Bu ñu dajee foog nga seetaan bëri. Bu ñu dajee.
Waaw.
Dootoo tal doo ki am na ñoo xam ne dootul am na koo xam ne dootul tal xeex.
Kan la si?
Ah, am na koo xam ne daal dootul tal xeex.
Dootul tal xeex. Bu ñu dajee Daan lay wër.
daan lay wër. Ndax daan bu ma xeexee kat lii am.
Lii am. Kan la si?
Ah.
Mais dañ si ñamal tuuti. Mais bul bàyyi noonu mbokk internet yi.
Maanaam daal fi mu toll nii.
Ah.
Ki gën a bëgg a xaalis mooy dem.
Waaw.
Bu nee runkum.
Waaw.
Ki dul tal xeex moom. Ma ngay gën a leneen.
Léegi bu boobaa daan bi nu muy mel?
Ah. Dina daan dina am moom bu soobee Yàlla moom. Bu nu bëree moom daanu am.
Bu ñu bëree jël am.
Jël am.
Jël am. Kan mooy sa favori bi nga waxee force faiblesse?
Non, man moom fa dëgg Yàlla ñoom ñaar chaque jour gars yi Waaw, d'accord, xëy na moom la ñuy jox favori parce que roi.
Mais Modou Lo mooy roi des arènes de. Waaw.
Mais làmb jooju. Boo bëggee dégg dëgg, ku si ne da ngaa mën a daan sa morom.
Ku si ne mën ngaa daan sa morom.
Parce que làmb la.
Làmb.
Coow li bari na, ñi naan kii daan, ñi naan kii daan, ñi faral Modou Lo da naan Modou Lo daan. Ñi faral Boy Niang da naan Boy Niang daan.
Lu tax nga ne Boy Niang mun na daan après ñëw si Modou Lo?
Non, parce que làmb la.
Am na ay qualité yu mën a daan Boy Modou Lo.
Mais pourquoi pas warta am qualité yu mën a daan Modou Lo tam am qualité yu daan Balla Gaye.
Modou Lo yan qualité la am pour mun a daan Boy Niang?
Bari na.
Bari na, mooy yi nga fi lim sànq.
Bari na li ma ci lim sànq.
Bu ko siifee.
Bu ko siifee, te ñoom ñaar dañoo war a xeex ni runkum jàppante ngee ba ñu xool.
La ilaha illa.
Buñ sëqantee gañoo. Ñu xool nag.
Kon combat boobu yow sax mën nga ko arbitrer.
Bu baax, damay toog ca sa saako yi rek, toog def nii.
Def nii.
Jàpp sama njàmbur. Ñuy juyaloo ay loxo. Xam naa nag moom bu nee runkum noonu ba jàppante ngemb. Xam naa épirkil dina fa am.
Dina fa am. Ñaata minute nga gis combat boobu?
Ah, pour man de, bu nu bëree moom, làmb ji moom warta sax am noppalu ko.
Warta am.
Dañuy bëri takkiñ tak mu jeex, ku nekk dem sa yoon. Parce que ñoom ñaar ay ndaanaan la. Ndax dañoo bëggaat leneen, Modou Lo bëggaat na leneen. Boy Niang bëggaat na, ndax Boy Niang xale day soog a jóg, Modou Lo karaw ci làmb. Bëggaat na leneen moom tamit, mais foog ñu bëree.
Modou Lo bu daanee, xam nga day jeexal Pikine.
Ah waaw, mais c'est normal. Bu daanee Boy Niang, day jeexal Pikine.
Day jeexal Pikine.
Léegi nag waa Pikine ñoo xam ndax waa ji dina nekk si monsieur le maire wala du ko nekk.
Du ko nekk. Modou Lo, Ama Boy Niang bu daanee Modou Lo.
Mu dugg parcelle.
Mu dugg parcelle.
Te jaaroon na parcelle.
Jaaroon na fa, jaar na fa ñoom Dolf ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, li mais àddina noonu la. Léegi mag ñi ñooy may xale yi sens.
Noonu la.
Xale bu ci am sens daan mag.
Dëgg la.
Dem sa yoon. Ku ci amul sens, xaaraat say morom.
Woy bi ñuy woy Modou Lo wàccal Boy Niang yéeg, mun naa ne.
Ah, man daal fi ma teg làmb jooju, ci mbiru sunu borom laa ko teg. Lu nekkaa mën a nekk ci àddina.
Lu nekk mën a am.
Àddina lu nekk a fi mën a ne. Tey jii ku la ni woon, tey jii ñu bari ku la ni woon ba Reug Reug dina daan Bombardier, duñ ko gëm.
Dëgg la.
Ñu bari xalaatuñ ko woon. Mi ngi nii.
Dëgg la.
Am déet?
Am déet, waaw.
Mais làmb maa ngi noonu.